Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon bokki taalibe yi, soppay Maam Saalix, ñoo ngi am mbégte di joyal ay kaddu jagleel ko bésu diine bu islaam bu mag bi, muy bésu 15 Chaabaan, ñu xam ko ci màggal gu ñu def Daaru Xafoor, jagleel ko Maam Saalix. Ñu ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp, ful sunuy tuyaaba ci dooley bés bi. Man na ko, am na ko, attan na ko. Di jiital sunu cant nag ci xalifa général bu tariqa al muridiya, sëñ Mouhamad al Muntaxa Mouhamad al Bachir, yàlla na fi yàgg te wér Mbakke, ak xalifa Cheikh Ibrahima Fall ridwanullah alayhi, sëñ Modou Mbenda, ak sëñ Assane Fall mi toog toogaayu sunu maam sëñ Saalix. Lenn lu nekk de moom bu yëngoo rek la ko yëngal mat naa xool, loolaa ko ëpp doole, moo tax mu yëngoo nam yëngoo. Waaye fii nga xam ne laata màggal gi ñëw mooy dëkk bi di Daarul Xafuur. Daar li muy tekki mooy kër, kërug aji jéggalaa kon ji sun borom subhaana wa taala. Te nit dafa fees dell ak i bakkaar, waxuma sax mu laal ko mbaa mu taq, waaye bu dendeeg lu tudd ak yërmande ko njéggal rek, xelam war naa mën a dal buñ ko ne jéggal nañ la, ndax lu jafe la. Kon dëkk bu tudd dëkku jéggalaa kon, dëkku yërmandaa kon ci turu sun borom yi, loolu du turu caaxaan. Fii di Daarul Xafuur dëkkab àll la woon. Bi guerre mondiale bu njëkk bi jeexee 1919 la Cheikh Saliou ca gisam bu xóot ba ba mu tàggoo Serigne Touba ne ko damaa bëgg a wut fu dëkku, mu jox ko ndigal. La ñëw ba gis barab bii, mu ne ci am xelam ak xolom ne fii doon na fu dëkku. Mu tàmbali ko gor mook dongo yi mu àndal ci 19 20 ba 21. Mu doon loo xam ne gor bi gor na luñ mën a dëkk. Mu ñëw wax sëriñ bi ne ko gis naa fu dëkku. Fekkit lu jiitu lii Cheikhul Xadim lu ci nekkam dafa xaw a méngoo ak ku tedd ki yonante bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax gën gi mbindeef 39 atam bi mu ko amee wala juróom-ñett yu tegal tuuti la am yëg-yëgu xol goo xam ne musul jaamu xiram sax na am wala mu def lu mel noonu, waaye bokkam yam bokkal muy waa Màkkatal Mukarrama fa mu dëkk xam na ne lii du loo xam ne lu jëm kër la. Kon beneen diine bu war a ñëw, yàlla bu ñu war a bennal moo war a am. Kon dend ak ñii di jonjoog ñoom du lu jaadu. Mu dànd leenub diir, ñii ne 3 at, ñii ne ñaar ak genn wàll, waaye ñett yi moo gën a wér. Te ñett yooyu moo méngoog li Cheikhul Khadim mage Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra mage ko sëñ Saalix, Cheikh Ibra liggéeyal ko sëñ Bamba, mu yeewi ko ci saayir na baatin du yeewi ko mukk. Sëñ Saaliw loolu la liggéeyal ki nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul, mu yeewi ko ne ko demal Ndar fekk fa sa mag ja Cheikh Ibra Fall ridwaanu alayhi taala baaqil Xadim. 3 at yooyu tam la ko tedd ku baax ki sëñ Tuubaa jiitoo Cheikh Ibra, loolu tam Cheikh Ibra dundaat gannaawam. Bi nga xamante ne nag dëkk bi gor nañu ko, laata loolu sëñ Bamba noonu mu daan dëddoo ngir am yëg-yëg gu mu yëg booba natt bi war naa ñëw te ñëwagul. Loolu mu daan jekk ba yàgg mu ne boy dem te kenn du xam fu mu dem. Barab yam daan aw di fa jaar, Daarul Xafoor gi nee nañ bokk na ci ab jaar waayam. Kon bu maam Saaliwu demee ba gis ne fii dëkku dama wax ko sëriñ bi, mu jox ko suuf ne ko demal nga sotti fa te tudde ko Daarul Xafoor. Kon sëriñ bi njëkk naa aw fii, loolu mel na ni da koo téye muy luy jur njëriñ, mu jagleel ko maam Saaliwu ridwaanullaahi alayhi baaqil xadim. Bi nga xamante ne bii at moomu nag ñëw na muy 1921 la jël rakkam ju baax sëñ Masamba Mbàkke menn ak sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi ñu tuddee sëriñ Ndaam Abdourahman sunu wéyju di sunu sëriñ mi mujj a toog xalifa ci dooy maam Saaliwu yi, ne bu ngeen demee ngeen jox Saalihu turu dëkk bi tuddal ko ko. Bi ñu ñëwee gannaaw kee Mbàkke la sant, kii doon taalibe sant Lo moom itam warma jum jox kee dañ koo genge ne waxal turu dëkk bi, kii ne waxal turu dëkk bi, mu ne ko waxal.
Mu doog a wax moom sëñ Ndaam Abdourahmane ne xuna daar, fii kër la, mu ne alxafuur, am na nag ñu ne teg na ci rahim. Lu mën a doon ne kuñ jéggalu duñ la yërëm, waaye këru njéggal këru yërmande la. Kon fii bëgg fee ñëw taxul nga mën fee ñëw, waaye ñëw feet ab cër la bu la Yàlla jagleel. Bi nga xamante ne nag maam Saalix dëkk na fi atum 1922, wax nañu ne ci la projet tabax jumaay Touba war a am, ñu bëgg ko ba sëñ baa ngi fi. Sëñ bi dund na 5 at sëñ Touba doog a fee wàcc ab liggéey, gisatuñ ko. 1922 boobu nag bi mu amee ndigalu ne na tabax li nga xam ne mooy jumaa ci Touba ci dëkkam bii, te ak nekkam Touba mën a guta ndax Touba bëgguñu mu ne fi, waaye liggéeyi na nag ba ñibbisi. Bu boobaa nag amu dëkk bu ko xesee am tabax fa jumaa day daal di am. Maam Saliou loolu doon mbégteem sëriñ bi, mu sant ko ko, mu de ko màggal muy lii ngeen di def tey di genn wàllu 15 fan ci baraxlu. Waaye daaw ko defee nag nii moom weer wu deewaan wu ne la ko daan màggal ba 12 weer mot di am at, wenn wu ci ne ñeenti xàbboon lay tëral. Bu ko defee ñu fanaanee jaamu Yàlla ci wàllu sikkar, jàng alxuraanul karim, bu bët setee ñu yeewi mbooloo mi. Mu def ko diirub 21 at, jóge fi moom Sëriñ Saliou borom dëkk bi ñibbi aljana Sëriñ Touba. Bi nga xamante ne sëñ Modou Maam Fall nekk na ñaareelu xalifa 1959 jëm 60, te moo jur sëñ Assane Fall mii di doomam nekk premier xalifa bu nekk ab sëtam. Werante am ñu ne dafa yónni sëñ Abdou Fall Salih, ñu gën ko sëñ Abdou Ndakaaru ci sëñ Fallu. Sëriñ Fallu xam ngeen ne nii jumaa nii màggal Touba demee moo ko soppi, ñu koy defee Touba ngir dajaloog murit yi ci wetu sëriñ Touba. Waaye bu dutoon loolu dañu naan fu waay ne rek fa nga ko daan defee. Nee na nag sëñ Modou Maam moomu yebal sëñ Abdou Fall Salih, ñii ne addiye la yóbbu woon, ñii ne yittey taalibe akub sëriñam la. Bi ñëwee sëriñ Fallu ne leen Baye Saliou ndax am na bés? Ñu ne tekk, mu ne mënta ñàkk bés, mbirum jumaa ji jàll na, muy li ma tax 1922 googu ba ni maam Saliou wàcc liggéey di 43. Ne ñu ne déedéet, mu ne mënta ñàkk bés. Bésam ba wuutu booba mooy 15 fan ci baraxlu laa ko defal bésam, ngeen di ko ci fàttali. Te lu ngeen ci yëgut saa bu ngeen koy def su bët setee ba jant bi so ba ca ëllëg sa, Baye Saliou day ñëwandoog yéen. Ndax Baye Saliou warut a cate, daa war a diggu. Diggu mooy 15 di tibb xéewal ndeyjoor ak càmmoñ ngeen mën koo jëriñoo. Loolu mooy li ñuy dox di ko fàttaliku ba sun jonñi tey jii muy màggalu nisfu Saabaan goog Daarul Xafuur. Kon ñu ngi ñaan tey dagaan buur bi subhaana wa taala lépp loo xam ne xeetu xéewal la ak barke ak luy jur njariñ ñu koy bëgg ci barke moom mu tedd mi liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëm loolee, lu raw nañ ko bëggee nañ ko amee loolee. Lu waay bëgg ci tuyaaba di ko xëcc na ko ko xëccal, lu waay ragal ci lu noona dib sefaan bu mu ko jegee bu mu ko gis, barke Sëriñ Tuubaa. Mouhamad al Fadil Abdourahman Touba Daaru Xafuur, jasaakumullah xayr, asalaam wa rahmatullah.
Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.